Ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sunu coordonnateur Serigne honorable député Cheikh Thioro Mbacké ak honorable Soxna Fatma. Ñu leen nuyu, di nuyu mboolem patriote yëpp, di nuyu aussi coalition Yewwi Askan Wi, di nuyu tamit intercoalition Wallu Yewwi, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi nga xam ne ci lañ génn léegi. Kon yemale foofu nuyoo bi rek bañ xuus ci biir question yi, incha Allah. Waaw, sëñ Fallou, ginnaaw bañ la nuyuwaate rek, comme niñ ko waxee léegi, ni nga ko waxee, génn nañ ci campagne bi nga xam ne mooy waral na élection yi ñu génn le 31 juillet bi passé. Ñu def fi campagne bu mucc ayib nag. Yaakaar naa am na ci loo xam ne xam nga ko, ndax yow doon nga faral di dem ci sortie yi ñu doon def. Ñu def fi campagne bu mucc ayib, waaye tam gañe fi ngañaay loo xam ne lu yaatu la. Ngañaay li tamit nag du doon lu ñu bett ca du gant aussi tamit, ndax bul fàtte ni dañoo génn ci ay élection dans 6 mois ci ginnaaw rek, ñu amoon fii tam ngañaay, ñu gañe woon ko ngañaay lu leer naññi. Kon bu di delsee dalaat ci comité kawam tamit noonu du surprise si ñun. Xamal nañ ni ngañaay li moom yàgg ci suñu loxo lay mucc, donte nag am na lu fi jaar, lu ne jaar na fi, ay wax jib na fi, lu ne wax na fi, am na ñu dem ba ni Pastef tas na sax, mais yaakaar naa bi élection yi ñu génn wane na ni Pastef moom tey la doole jëpp fii ci Touba.
Waaw, ngeen ànd intercoalition ngeen demee woon, yéen Wallu ak Yewwi, waaye ñu gis ni ngeen am ba tey ndam bu yaatu. Ñenn ñi tamit di wax ne bannière bi ngeen demee moo leen sauvé, muy bannière Abdoulaye Wade, ndax ku ne xam ne Abdoulaye Wade fii ci Touba moom, ku ko wax wax ne moo nekk ci xolu nit ñi. Ban jàngat nga def ci loolu?
Waaw, dëgg la, Abdoulaye Wade moom ci xolu population Touba mi ngi ci loolu, xam nañ ko. Waaye tamit li may bañ ñu fàtte ko rek moo di élection yi ñu gën a local yi, Abdoulaye Wade amoon na fi coalition ke dañ leen a gañe woon. Dëgg la nag, Touba moom kenn mënut a wax Abdoulaye Touba ci waxu ci politique ci waxu Abdoulaye Wade, dëgg la, mais intercoalition lañ demee. Intercoalition nag bu ñu ci demee, dañuy xam li ñu mën a wax rek mooy coalition bi moo gañe. Waaye ku ne xam na tamit ni am na lu fi jaar, muy président Ousmane Sonko jaar na fi, def fi itam sortie bu am solo ci dëkk bi, muy loo xam ni waa Touba mosuñu koo gis. Ousmane Sonko mos a def caravane Touba, bii yoon def na ko. Mën na ni jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax.
Waaye est-ce que du tamit bannière Abdoulaye Wade, ndax dégg nañu sëñ Abdou Bally, ñu bari xam ko sëñ Abdou Mbacké Gaïndé Fatma, mu wax ne ñoom seen defet bi lu waral li ko gën a yokk, wala moom sax bi mu xamee ne dañuy ñàkk ñoom, mooy bi mu gisee ne Abdoulaye Wade jóge na fële ca Tugal ñëw ci biir Sénégal, ci la xamee ne dañuy ñàkk élection. Nan nga jàngate wax boobu?
Lu dul ñàkk jom dalu leen ñoom ñooñu leader yi APR yi Touba. Kenn laa ci dégg mu wax ci waxi nit muy Galas Kaltoom. Ñi ci des ñëpp kaw ba suuf, ku yoru ko ñàkk jom ba si fi ñoom jàpp leen, ndax jàpp naa defet bi ñu am fii, amoon ko ci local yi, amoon ko fii, jëruñu justifié wu naan kii tax ñu gañe wala kaa ñu tax ñu moo tax ñu gañu. Comme ni ma ko waxee woon léegi, Ablaye Wade kenn mënul ni politique Touba ci niveau Ablaye Wade. Loolu ngañaay loolu moom lu fi fort la. Mais ñoom élection locale ñoom gisuñu woon Ablaye Wade ci dañ leen gañe woon, donte ni coalition bi ñu demee Wallu Yewwi la, xam na ni coalition boobu xëjul ci seen kaw, mais avant Wallu Yewwi, Yewwi rek da leen a duma woon fii duma yu leer nañ. Comme ni ma ko waxee léegi tamit nag, Touba gis nañ fi loo xam ni mosuñu ko fee gis, ndax président Ousmane Sonko ñëw na fi defee karawaan boo xamante ni si du luñ mën a minimiser. Loolu kenn mënu koo minimiser. Ñoom nag soxor ak ñàkk jom moo leen dal, ndax turu Ousmane Sonko yi ñuy bañ a dégg. Ousmane Sonko moom moo leen dumoon ci local yi, bii yoon it moo leen dumawaat. Loolu ñu nangu ko ñu bañ ko, moom mooy li am. Loolu nga xam leader yi APR ñu ngi génne ko wax, loolu mënuñu ko minimiser. Jaar gi fi Ousmane Sonko jaar dafa jàpp ci combat bi bu baax a baax. Loolu ñu nangu ko ak ñu bañ ko. Mais noonu ñoom nag, ni ma ko waxee léegi rek, ñàkk joma leen dal, ndax kuñ gañe ngañaay lu liñ leen gañe, ñu naan dañuy ciblé. Man bu ñuy ciblé, lan la ñuy ciblé? Koo xam ne 72 000 fois moom lañ leen gañe fii ci Touba. Ci ñoom Touba lañ mënta am ndam, ndax bu ñu fàtte ne élection locale yi ñoom fii ci commune Touba, liste blanc bi moo leen duma woon fii, liste bu kenn néewul moo duma woon APR fii. Ci loole nag élection législative bi da ko firndeelaat. Xam nga bu ñu nee ba gañe leen fii 72 000 voix, ñu rawee leen ko, loolu ngañaay du lu ñu mën a minimiser. Ci tam ngañaay la loo xamante ne si lu ama am solo loo xam ne lu ñoom mënuñoo wax a wax ba nëbbu loolu.
Waaw, lan nga jàpp, nan nga mën a jàngatee défaite bi nga xam ne Benno Bokk Yaakaar am nañ ko, malgré moyens yi nga xam ne indi woon nañ ko fii Touba? Gis nañu ne élection yi élection yu amoon rigueur la fii ci Touba, waaye ñàkk bi ñu ko ñàkk ñoom, donte que ku ne ñu ngi koy ñu ngi wut fu ñu koy wéer ak lu ne ñu ngi ciy wax. Mais yow ban jàngat nga def ci seen défaite boobu? Lan nga jàpp ne moo waral ñu ñàkk fii Touba?
Défaite bi mooy boo koy analyser da ngay commencer ca kaw, ci seen leader muy Macky Sall ja ngay commencer. Macky Sall moom Sénégal bi élection yi jàllee, boo nee Macky Sall tekkiwul dara ci Sénégal des na ko gëm. Mais avant élection yi xam nañ ni fii ci Touba Macky Sall tekkiwul fi dara.
Kum fi mën a ne jiital fii dañ koy gañe, ñun xamal nañ ko bu leer, ndax feeñ na ci campagne bi, feeñ na ci lépp. Gis nga campagne nañ doon def, ñun fu ñu génne li ñuy wax mooy jëru woon ngeen di ñëw fii. Ñoom fu ñu gis, foo gis seen karawaan dañ leen di sànni ay xeer di leen dàq. Loolu nag ku ni ku bëgg ni mën ngaa gañe ay, da ngay gañe ay élection. Nan nga ko gañee lool? Yow ku mënta def ab karawaan ci dëkk, yow bo ñi ki doon génn ku si néew seen dañuy def seen, dañuy seet ay pexe yu ñu def, mais duñ taf photo Macky Sall. Mais fu ñu taf fa photo Macky Sall buñ génnee fii, Sonko Sonko ji moo leen dàq ba dañuy mujj jóge fa dem. Kon li nga xam ni donte ni moyen yu ne dugal nañ ko fii, dugal nañ fi ci ab xaalis loo xamante ni si musuñu ko gis ci ay élection. Kon kooku Touba moom lim foog ni mooy gañe Touba du mos a gañe loolu, muy ab xaalis la jàpp ni mooy gañe Touba, ci loolu mënu ko gañe. Dégg naa ki
Nga yaakaar ne élection yi defut ci ñoom effet tamit, ndax gis nañu ne local yi 11 000 voix lañ amoon, bii yoon ñu am 36 000. Nga yaakaar ne amuñu yokkute tamit?
Ñoom amuñu yokkute, li wate moo watewul woon. Population bi ci boppam wat li wate ndax xoola ñun lu ñu amoon, ñun 20 000 voix la ñu amoon, bien 20 000 voix la ñu amoon. Tey ñu am 104 109 360 voix la ñu am tey. Xoola loolu, kon li la mooy wate yële.
Mais yéen da ngeen a ànd nag, da ngeen a ànd ak Wàllu.
Bien sûr dañoo ànd ak Wàllu, mais Wàllu xoolal Wàllu ñaata la amoon, Wàllu 14 000 voix la amoon. 14 000 voix la Wàllu amoon ci élection locale yi. Tey bu ñëwee Wàllu ak Yewwi ànd am 109 360 voix. Xoola boobu écart. Man élection locale fii ci Touba dafa taxul ñu comprendre ko, loolu laay mën a moo tax nit ñi booy xool da nga nit ñi wote wuñu woon. Boo xoolee ci taux de pourcentage bi ci li wate woon boobu ak wate bi dañuy sore trop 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 sax. Moo tax man bi ma déggee benn ku bokk ci ñoom koo xam ni ku waye di laa ko mën a wax sax moom itam, muy Cheikh Mbacké Bara Dolly. Mu dem ak seetaan ko bu dem ci seen benn candidat Cheikh Bara Gueye, wax ko ni ko li ngeen di def mooy fexe leen ba jëli nit ñi ñu wate ji. Booba laa ne Sénégal ñun man bu ñu tëddee mën nañoo nelaw, ndax man li may am déception rek mooy population bi bañ a wate. Mais population bi bu ñu demee wate ji, bu ngoonee loxo dina dem gémmañ moom.
Waaw, ba tey ñu gis ne am na ñoo xam ne jëlee woon nañ leen ci yéen après local yi, donte que ñenn ñi sax ànduñu woon ak yéen ci local yi, mais ay membre Pastef la ñu woon, ñu jël leen ranger leen ci seen côté. Est-ce que tamit yaa ngi wax léegi ne nit ñi ñu voté dañoo yokk, est-ce que tamit tedd yooyu nga xam ne jël nañ leen dolli leen ci ñoom taxul chiffre bi ñu am ñu wax ne moom lañ am?
Ñooñu kenn ku ci ne fa nga wate dañ la fa duma ba nga ni wàlli. Kenn ki di sama xarit ma maam daam, maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, ñoom sax wax nañu ne bu Bennoo amee 36 000 voix ñoom ñoo tax, parce que 11 000 lañ amoon ci local yi.
Maam daam ñoo bokkoon benn centre, maak moom ñoo ko bokk muy Kër Baylaat. Ñoo ko bokk nekk. La ma ko gañoon ci local yi lu ko raw laa ko gañowaat ci ba mu ñëwee, wax naa nee naa ko fii moom la fi amoon lu ko raw moo fi amaat. Keneen ki di Pape Maguette mi nekk kër ñang. Moom maanaam boo bëggee dégg-dëgg daal 603 bureau yi nekk Touba. Ci commune Touba ñaari bureau lañ fi gañe, ñaari bureau, waxuma la centre de, ñaari bureau lañ fi gañe ca du biir Touba. Benn vi Ndindi Bogo la, Touba Bogo ak beneen village bu nekk côté ginnaaw Ndindi noonu. Foofu lañ fi gañe ñaari bureau ci commune Touba bépp, mais biir Touba amul benn bureau bu ñu fi gañe, waxuma la ko centre. Kon nag ñooñu ñëw noonu naa leen ñooñu andi.
Waaw, d'accord, mais nag xam nga yow d'accord nga ne yaa leen gañe woon, yaa leen gañewaat si législative yi, mais tamit il faut ngeen nangul leen ñoom wax nañu ne Benno Bokk Yaakaar bu ñu amee chiffre bi nga xam ne am nañ ko, nangul leen ne ñoom am nañ doole tamit.
Non, amuñu doole, amuñu doole, amuñu benn doole. Ja waxan naa leen ko avant élection yi.
Gone Antoine Diome yooyu.
Gone Antoine ñàkk jom yi de amuñu, andiwuñu fi dara. Ñoom daal li leen taxaan dem xam nañ ko. Xaalis leen joxoon ñu dem, lekk nañ seenu xaalis. Léegi nag nañ lijjante ñoom ak Antoine. Nañ lijjante ñoom ak Antoine, ndax Antoine moom xaw ma Macky Sall lay liggéeyal, xaw ma boppam lay liggéeyal. Waaye moom la ma ko wax ni ko Touba moom population Touba ab xaalis jëndu leen fii, ay gor ñoo fi ne, ay nit ñu diñ ñu moom ñoo fi nekk. Kenn ku ne mën ngaa jaay kum neex nag, ay ne benn nit yoo xam ne mën nañoo dem jaay seen bopp, mais population Touba kenn mën leen a jaay, surtout nga leen di jaay Macky Sall. Ñoom bu ñu xool 36 000 voix yi, bu ñu ko xoolee nañu xool 36 000 voix ak 109 360 voix, loolu dañoo sore trop. Kon ñoom gisuma luñ liggéey ci ñoom, ñi mu ñoo dem ci Antoine naa ko ñoo def lii Touba la andi nañ fii, ndax defet bañ fi aman bii yoon moom waxuma daanu, mais dañoo nërmeelu ba seen kanam taq suuf lañ def.
Est-ce que jàppoo leen ne yéen a leen diaboliser tamit ci kanamu nii, parce que Touba dëkku diine la, ngeen taxaw fii fenn fu ne ngeen dugg fa ne leen ay góor jigéen la ñuy dooleel ak yooyu noonu, est-ce que du yéen a leen diaboliser tamit ba yenn score yi mënuñu ko am fii?
Ñoom lu ñu leen wax rek wax nañu lu ko raw. Ñoom ñi ngi doon def ay campagne, lu ne wax nañ ko, lu ne dugg nañ ci fu ne, wax ju ñaaw ju ne wax nañ ko, ki taxul nu gagné. Li ma la wax rek, ki ñu àndal kenn mënu koo jaay fii ci Touba, donte ne nag Touba moom ñu bari fekk si nañ ko ci léegi, mais Touba moom bu nee déet rek nee na déet.
Ca ñu bañ bi élection yi jàllee, am na ville yu bare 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 yoo xamante ni fekk si nañ Touba ci loolu, ndax jëmmi Macky Sall boo naa Benno Bokk Yaakaar wala nga ne APR, moom ca leader bi ko seen njiit ngay commencé muy Macky Sall. Ndax Macky Sall bu demee ba perte mboolem ville religieuse yi ci nekk Sénégal, kooku moom défaite bu rëy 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 la ci moom. Ndax ab président, yaakaar naa ba Sénégal amee indépendance ba léegi, président mosu fee dem élection législative di ca amoo majorité absolue. Ablaye Wade sax 2012 bi muy daanu, mi nga majorité absolue la am Assemblée nationale. Kii ne kon bu demee bay di xaar ab benn jàmb dem ci moom wala kum jënd pour mu mën a am majorité, loolu yaakaar naa lu moom lu métti métti la ci président, lu kenn mës a gis Sénégal la.
Waaw, jàppoo leen ne tamit comme ni ma ko waxee léegi, diabolisation, ndax dégg nañ Talla Sylla bi nga xam ne moo jiite COJER mu wax ne ñenn ci ay sëriñi daara yoo xam ne ñoom ñoo dem ba ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàngal, ñu def ci seen bopp que ne ñii dañuy dooleel góor jigéen, def ci seen bopp Ousmane Sonko, ba fu ñu jaar jeunes yi dañ leen di wax Sonko Sonko. Lan nga mën a tontu ci waxu Talla Sylla yooyu?
Talla Sylla, waxi Talla Sylla laa bañ a gét. Talla Sylla ay waxam daa jërul dóor sa doom. Ndoxi Talla Sylla jërul dóor sa doom. Li ma la wax rek, ñàkk jom ak ñàkk fayda moo leen dal, mais kon ñoom dañ naan nërë la ñuy def. Te boo seetloo fi ne ñoom ñoo ngi toj groupe WhatsApp bi, réseaux sociaux yi ñoo koy toj, ndax ñoom kenn ku ne yaa ngi ñi ngi reyante ka tojante bopp ci seen biir. Ki ñoom bu dee loolu, bu dee affaire góor jigéen la ñuy wax, pourtant am nañ ñu bokk ci ñoom ñoo xam ne nee nañ ay sëriñ daara lañ, ñii ne ay sëriñ lañ, ñoo xam ne def nañ ay kuréel, def ay ndaje fu nañu def fa ni ñun ñii ñoo ngi nii, bu doon liste bi liste góor jigéen la kon duñ ci bokk. Seetaan naa ci kenn rek, sëñ ba kii dëkk Gede, xaw ma sëñ Baxeer Bousso la xaw ma, seetaan naa ko démb, leen lu ne wax na ko fu ne jëlee nañ fa ab sëriñ, ñu tudde bopp seen bopp ay sëriñ ñëw ci ñoom. Mais liñ mën a xam foofu mooy population Touba, li ñuy gisee foofu mooy di kenn waxul sëriñ wërta politique. Waxuñu sëriñ wërta politique, ñun waxuñu ko def politique. Bu ko sëriñ wërta def, ñun ñi waruñu ko def, ndax ay jullit lañ, ay taalibe lañ. Kon lu baaxul moom baaxul, bu lu baaxul ci sëriñ baaxul ci ñun ñii. Bu politique bu demoon ba ni sëriñ waru ko def, noonu dañ cey génn suñu loxo, maanaam personne dama cey génn sama loxo, ndax du lu baax. Defin wa kay moo dul baax, ndax defin ni muy bone mooy Macky Sall, kenn ku ne xam ne nii mu jàppe réew mi, injustice gi mu fi def, jaay doole gii li mu fi def, dund bu seer bi, li fi jafe-jafe kenn mënu koo expliquer lépp. Bépp sëriñ wala nit laa lay wax koo xam ne da ngaa dem jël engagement ànd ak moom ca ñun moom ni ñuy ànd ak moom fii ci Touba xam nañ ko, mooy xaalis leen ni ànd ak moom. Bépp sëriñ boo xam ne nag da ngaa jaay sa ngor dem jëlub xaalis ca Macky Sall, loolu di bëgg ñëw ci population Touba di leen gëmloo ni Macky Sall baax na wala nangam, dañoo xam ne yow politique bonu, mais yow na nga koy defee moo bon. Ak ku la mën a jur noo mën a sant, na nga koy defee baaxul. Yow lañ wax ne yow ni ngay def moo baaxul, waaye waxul ni politique baaxul wala sëriñ waru koo def. Ndax loolu mooy nax sa bopp, nax askan wi la, jënde askan wi sa bopp, jël sa bopp jaay ko Macky Sall, jël xaalis bi def ci sa poche, bëgg a ñëw ci population Touba di leen gëmloo naa leen kii moo fi nekk ak moo baax ak moo def li. Loolu duñ ko nangu, duñ ko nangu. Nañ koy defee ñoom moo baaxul, moo politique baax bu fekkee teg nañ ko te ci nañ ko war a def. Ak jaamu Yàlla la.
Ba tey ñu gis ne ñenn ci ñoom dañ doon def, bu ñuy def seen ay discours, dañu doon wax ne sëñ Muntaxa listam listu Benno Bokk Yaakaar bi la jëloon sax. Wax ji nga xam ne sëñ Muntaxa waxoon na leen ko bi fi Mimi Touré ñëwee, ñu def ko arme boo xam ne moom lañ doon campagne, terewul dañoo daanu tamit. Ban jàngat nga mën a def ci loolu?
Ñoom dañuy fen rek, dañuy fen. Sëñ Muntaxa amul ab liste, sëñ Muntaxa amul benn liste. Sëñ Muntaxa moom diinee ko ñor, yoonu murit moo ko ñor. Sëñ Muntaxa bañul kenn, jàppalewul kenn. Nañ ko génn ci seen defet bi, nañ ci génn sëñ Muntaxa. Am na ci question boo xam ne Cheikh Abdou Bally laa koy question, laa koy posé. Li doon du réponse, mais question dama ko seetaan veille élection yi, moom Cheikh Abdou Bally mu ni bu ñu wotee ba ca ngoon dinañ xam ne kilifa yi am nañ baat ci réew mi. Kon nag dama koy delloo question boobu laa ko bëgg a laaj moom Cheikh Abdou Bally, nañ wax baat boobu kilifa yi am lan la. Man ni ma ko gisee mooy kilifa yi am nañ baat ci réew mi dëgg la, kilifa yi am nañ baat ci réew mi dëgg la. Damay tontu leen ba pare bi delloo ko question bi. Ni ñu amee baat ci réew mi moo di ni gis nañ Macky Sall baaxul ci Sénégal, Macky Sall baaxul ci diine ji, baaxul ci ni mu yore réew mi. Moo tax loolu ñu doon wax ni liste boobu nga xam ne bërki démboo la mboolem xalifa généraux yi signé ab pétition jox ko ni ko dañoo bëgg mu criminaliser l'homosexuel, mu lànk moo ko ay député am ca xam ne bu leen ci joxoon ndigal ñu def ko. Ñoom ay député am ndigal rek la ñuy déglu, bu leen ci joxoon ndigal ñu wate ko, ñu mën koo criminaliser. Loolee dafa lànk, loolee mu lànk nag kilifa diine yi nag donte ne waxuñu ñi nga xam ne ñoom ñooy njaboot kilifa diine yi, baat boobu Cheikh Abdou Bally waxaan am gis naa ko foofu. Man noonu laa ko mën a firee, mooy xam nañ am nañ baat, ndax xam ne seen baat mooy jox nañ Macky Sall ni ko defal ñu lii, Macky Sall lànk. Ña aju foofu ñoom itam ñu sanctionné liste Macky Sall ci mboolem ville religieuse yi nekk Sénégal yëpp dañoo sanctionné Macky Sall. Jàpp naa loolu ci la bokk.
Waaw, dañuy taxaw tënkaale rek. Léegi fi ñu jëm, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy élection yi nationale li xewoon ci biir réew mi.
Yéen, malgré gagné ngeen toutes les grandes villes, à l'exception de Louga ak Diourbel ak Kaolack, mais grande ville yi ngeen gagné yëpp taxul ngeen am majorité.
Waaw, loolu moom élection yi moom ni mu tëddee kenn ku ne xam na ko. Te aussi liñ mën a xam rek, jàngat bi gën a gàtt mooy élection yi bu doon élection présidentielle, Macky Sall day daanu ba xalangu lay def. Te ni ma ko waxoon léegi ci ginnaaw ne la fii ci Sénégal président mosu fee dem élection législative ci amoon majorité absolue. Ci c'est la première fois ñu gis ci Macky Sall.
Jàpp nga ne du am majorité absolue? Nga yaakaar ne kenn du ko fekki?
Xam nga am gi ñu koy wax mooy am li génn ci urne yi lañ wax, mais waxuñu mu def ay tappale ak njuuj njaaj ak jéem a.
Majorité moom noo ko amee majorité la rek.
Non, déedéet, déedéet. Élection li xam nga li ñu soxla mooy
Parce que jamono yi ci négociation lañ toll. Kenn ku ne opposition day négocier ñett liste yi nga xam ne ils sont indépendants, pouvoir tamit day négocier ak ñoom.
Waaw.
Waaw, ñoom ñooy xool fu seen faveur li nekk ñu dem fa. Donc ku ci am majorité nañ la nangu sa majorité boobu tamit.
Loolu mooy ñàkk jom ak état laa la wax. Dama ne loolu moom mus sa am Sénégal. Te lu aussi li génn ci urne yi mooy sanctionné nañ Macky Sall, ndax waxuñu li génn ci urne yi ñun moom la ñu classé, mais pas que ay négociation wala ay jéem a jënd ay nit. Ca loolu moom xam ne ni moom loolu mooy forum moom jéem a jënd.
Ci urne yéen amu leen ci majorité yéen.
Même moom amul ma, mais ñun en tant que président la xam nga ñun moom liñ mën a xam, liñ mën a wax, ñun moom ndam lañ am, ndax fii ab amul kenn benn coalition bu fi mës a dem am fi 80 députés assemblée nationale di xëccoog.
Intercoalition ñaari
Intercoalition maanaam opposition bi rek la, même boo boole opposition bi lépp lépp, loolu mës am Sénégal. Mësunoo am 80 députés opposition bépp boo ko boole woon. Kon tey bu ñu demee ba dóor Macky Sall ba mu def quatre appuis bay làmbatu di wëri ku ko may loxo, loolu moom gàcce la ci moom, ca ndam la ci opposition bi. Loolu lañ mën a wax. Ca ni ma ko
Am ñuy wax ne dafa def hold up électoral, dafa sàcc élection yi. Yow ndax yow ak ñoom yéen a bokk gis-gis?
Élection yi di gis naa ne am na diwaan yoo xamante ne si moom du mënumaa wax ne lu jaar yoon la. Te aussi dafa am lu ñuy fàtte loo xam ne li ñun suñu intercoalition bi dafa am foo xam ne dafa am ay erreurs yu am, ay manque de communication. Ndekoon nag kenn waxatu ko. Xoolal commune Louga. Louga dañoo jaawale ba wote fa wàllu bi lañ wote ci wàllu bi ci ay voix la mu fa am ci voix bu ñu ko defan ci yeewu bi, kon Macky Sall mënu fa génne ñàkk foofu. Même Mbour noonu, Mbour tam noonu, Mbour tam la nga xam ne moo fa wote wàllu bi ca waroon a wote yeewu bi, bu wote woon wàllu bi yeewu bi, kon foofu da koy ñàkk. Foofu da ngay xool foofu rek 6 députés la, ndax Louga 2 la, Mbour 4 la. Loolu kon manque de communication moo am foofu. Waaye kon mën na gën a Macky Sall kon waxatuñu ba xam naa mu am majorité ak nangam, ndax 6 députés yooyu suñuy député la.
Ñu bari wax ne Louga dañoo def seeni pexe ba jël ko, ndax bi ñu joxee résultat yi ci ngoon, am na benn rajo bu mag fii ci réew mi dafa wax ne Louga opposition bi xuuf na quoi, ba gagné na leen ci large écart bu yaatu. Ñu xëy suba ñu ne gars yi ñoo gagné. Am na ñuy wax ne ay pexe lañ def ngir nangu résultat yooyu noonu.
Loolu lépp du ma ko man, du ma ko wedd de, mën nañ ci am, mais pas même bu pexe amul woon laa ñoom ca ñun manque de communication bi amul. Ngañaay lu leer nañ la doon loo xam ne booba moom sàcc du ca mën am, aldu du ca mën am. Ci xam na ni li xew li Fuuta li fa xew ñun ñëpp gis nañ ko, xam ne loolu élection. Ndax bu nemee ba commune département bu Podor, bu ñu bëggee ne la fa wate mboolem ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllu électoral, ñëpp xam nañ ni loolu la ñu moo fa génn, loolu mënta nekk dëgg. Te aussi dégg nañ sunu mandataire national Déthié Fall mu am ne am y a des bureaux de vote yoo xam ne même président bureau bi sax signature am nekku ci. Ca ba mu demee bëgg a vérifier kees yooyu, dañoo bañ, waa Sénat dañoo bañ ne ko loolu du am. Kon élection yi moom càcc am na ci, mbuxum am na ci, lu ne am na ci. Ca Macky Sall loolu moom day foora moo duñ ko mos a miimal loolu duñ ko ci mos a miimal dara.
Yow li ngay wax nii waa Louga naqari na leen de, ndax ñoom Cheikh Omar Anne ak ñoom Aïssata Tall Sall ñu ngi ko sekkal, nee nañ dinañu porter plainte waa Yewwi Askan Wi ci loolu nga xam ne ñu ngi leen koy traité ndax stigmatisation la.
Loolu moom mooy la am, ndax dégg nañ Déthié Fall loolu. Kon xam nga ki nga ne kaay ma xool la li nga yor, mun la doo ko xool. Bu fekkente ne ak njub mi ngi ci moom wala lañ koy tuumal defu ko, doo bañ ko vérifier. Mais suñu mandataire national moo dem ni am na y a des bureaux de vote yoo xam ne n'est pas si amul signature président bureau de vote yi, amul PV yi, amul benn signature bu ci nekk. Mu dem ci kees yi ba ko vérifier, ci ay information yu leer la ci am. Dem ci kees yi ba ko vérifier, dañ ko bañ ni ko doo ko seet, te ñoo bàyyoon mu seet ko la. Buñ ko seetaan, bu ko seetaan boobu demul noonu, bon mën nañu génn ñoom dañ leen a tuumaaloon nanga. Mais li ñuy wax fi ñoom amul nen nuñ ko mën a weddee, ndax ki leen bis leen jàppee ni leen ñu seet li ngeen yor, dañoo bañ ni kenn du ko fi seete, ca ñoo ko xam ne ñoom lañu àndal. Kon loolu ñoom wóoru leen a naqari, ndax loolu day loo xam ne lu ñu teg bët la.
Waaw, lan lañ mën a jàngee ci assemblée bu bees bi nga xam ne nar nañ ko installé fii ci Sénégal, muy 14e législature? Ban taxawaay nga jàpp ne moom la député yi war a am?
Man de jàpp naa ne 14e législature bi, jàpp naa ne bu fekkente ni li ñu war a def def nañ ko, Mooy gën ci bu fi mës a jaar. Ndax député yi ma ci gis, yi ma ci jot a xam, xam naa ci ay nit ñoo xëy ni moom ay l'homme valeur lañ, ay borom mi ay jikko yu rafet lañ. Ci ay nit lañ ñoo xamante ne si dara jarul leen jaay seen ngor. Ci ay nit lañ ñoo xam ne jàpp naa ni la leen fa yóbbu, buñ demee pas ñu teewal fa benn président wala benn leader, mais dinañ fa taxawal commune yañ jóge ak département yañ jóge ak région yañ jóge. Ci ñenn ñu ma jot a xam ñoo xam ne xam naa loolu ci ñoom, donte ne nag doo mën a xam ñëpp, mais li ci mat a bàyyi xel rek mooy dëkkandoo daal lay doon wax ne dëkkandoo wu neex rek moo fay mën a nekk. Ndax comme ñee moom mënu majorité absolue mënu faa am, kii naa motali ma fii wala kii motali fee, la fa mën a nekk, lu fa mën di nekk, bu fekkee ne seet nañ li nga xamante ne si moom la leen Sénégalais yi fale, paaka nga ne man ci lesu Macky Sall laa demee wala nga ne ci coalition Ousmane Sonko laa demee, mais bu fekkee xool nañ li nga xam ne mooy njariñu Sénégalais yi, jàpp naa ni législature bi moo war a mën a gën a tegu yoon bu fi mës a jaar.
Jàpp nga ne li ñu doon bañ ci Macky Sall ngir modifier loi pour am troisième mandat, jàpp nga ne loolu daal mënatul nekk daal?
Waaw, ci li ko Sénégalais yi wan de moom war na.
Ci assemblée ci xam nga instant yi nii installé nañ, am nañ beneen assemblée bu bees, donte installé guñ ko, mais ndax mën nañu jàpp que ne rëcc nañ ci pièce boobu wala ba léegi ñu ngi ci?
Mooy li ma la wax léegi, man la bu fekkente ni ñi ma ci jot a xam, man xam naa ci ñoom ñoo xamante ni loolu boobu loi buñ ko yóbbu assemblée du fa mës a jàll, donte nag am na ci moom, ci ñoom nag.
Mais loi majorité moo koy wote tamit.
Majorité, mais man am bu fekkee seet nañ seen diggante ak seen borom, majorité mën naa am ba pare ca am ci ñoo xamante ni dañuy bañ. Ablaye Wade daana dugal fi ay loi, man maa ngi fàttali ko loi biñ fi defan ci ni kooku dañu fi dindi loi ku rey ñu rey la. Booba maître Babou mi à l'époque booba député Ablaye Wade la woon booba, ca dafa bañ ni boobu loi du ko mos a wate. Kon nag ci Macky Sall am nañu bokk ci ñoo xam ci Macky Sall lañ bokk. Maa ngi leen woo, man li ma leen wax mooy nañ seet seen diggante ak seen borom, nañ seet population bi nga xam ne moo nekk ci seen ginnaaw, falal leen, fan leen. Faluñu leen ngir que ne lu neex Macky Sall na leen neex, faluñu leen loi bu Macky Sall andi na dem, faluñu leen loi bu fi opposition andi rejeté leen ko. Dañ leen a fal ci faleen woo xam ne dañoo bëgg ñu taxawal population bi, taxawal seeni commune, taxawal seeni département. Loi bi nga xam ne nag mooy biñ am yaakaar ñun ñëpp ni Macky Sall dina ko jéem a modifier, muy limitation des mandats. Loolu ñoom bu fekkente ni bàyyi nañ xel ci li leen Sénégalais yi fale, boobu même bu ko fa Macky Sall leen andee duñ ko mos a jàllale. Donte nag aw ma ci yaakaar nag ñoom ni bu ñu amee majorité bu ko yóbboo dañ ko rejeté, waaye dama yaakaar ni xanaa du ñàkk ci ñoom ñi ay quelques personnes yoo xam ne xanaa den seet seen diggante ak seen borom wala den seet seen diggante ak population Sénégal bi, jafe-jafe yii fi nekk, tële gi nga xam ne Macky Sall tële na ko, ñëpp teg seen bët, nga demaat naan dañ ko fay bëgg a modifier ab loi pour poser fi candidat. Loolu jàpp naa ne loolu képp koo xam ne yaa ngi seet li la Sénégalais wax ak fa nga jóge, bu ñu seetee département yi ñu jógee, commune yi ñu jógee, boobu loolu duñ ko mos a jàllale laa yaakaar.
Waaw, ba tey ñu gis ne ñenn ci wala bokk seen parti yéen muy Pastef, donte coalition lañ demee, ñu gis ne ñoom dañu waxoon ne ànduñu ci cumul des mandats, comme nekk maire nekk député. Am na ñoo xam ne jamono bii ñuy waxee maire lañ, député lañ. Nan ngeen fas yéene doxee ak ñooñ? Ndax ñooñu dañoo war a bàyyi benn fonction bi ngir téye ci beneen wala dañuy boole ñaar yëpp?
Waaw, loolu moom xam nga, loolu moom bu fekkee dañ ko waxan ni bëgguñu kenn ku cumuler fonction ba duñ ko fi def, ah, dañuy xaar ba ñu installé ensemble bi ba pare. Ndax tamit xam nañ fekk installé wuñu sa assemblée ba pare, démissionné mën tam, leneen mën tam. Mais xam naa yaakaar ne am na ci ñoo xam ni bu ñu demee ba installé ensemble bi, dina am ñu démissionné. Du ma joxe ay tour nag wala, waaye dina am ñoo xam ne bu ñu demee ba installé assemblée bi, séntu naa dinañ démissionné.
Mais tamit ñoo xam ne yow seenu askan ñoo leen fal. Tey ku mel ni Birame Souleye Diop, waa Thiès ñoo ko fal, député waa Thiès la. Donc wër Ousmane Sonko wala conférence des leaders, ku mel ne Khalifa Sall dëkk Dakar, Ousmane Sonko dëkk Ziguinchor, wër ta mën a waruñoo jàpp ñi nga xam ne tey ñoom la waa Thiès taxaw ne ñii lañ fal, ñoom ñu ne da nga leen ñi ñu ne dañuy démissionner ndax lan suñu parti nii lay doxee, alors que waa Thiès Birame Souleye lañu wóolu. Ban jàngat nga def ci loolu aussi tamit?
Waaw, mooy comme li ma la wax ni rek, am na loo xamante ne si ca moo xam maire bi.
Négociation tamit.
Moo foofu laa jëm si nii. Ma ne bu fekkee tam maire équipe moo koy doxal, mais pas maire Birame Souleye Diop moo nekk maire bi rek mooy doxal lépp lépp, équipe ñoo ko yor di ko doxal. Moo xam maire bu Dakar daan maire bu Thiès la, moo xam maire bu Dakar la wala fu mën a nekk. Loolu lu bu nee ba koy def itam, jàpp naa ne mboolem liñ ci war a jël, responsabilité yi ci war a jël yëpp dinañ ko ci jël. Te du doon loo xam ne tamit ku ko ci defit da ngay dem rek taxaw ensemble ni démissionné naa ci maire bi wala démissionné naa ci sama ndoom ak tànk député. Lu mu ci mën a doon ko lu ne li nga wax nii Ay négociation mën na ci am aussi, dellu ci population bi leeral leen tam mën na ci am. Mais en tout cas du loo xamante ne moom jëlagu nañ ci benn responsabilité nga mën a wax carrément ne ku nekk maire da nga démissionné, wala ku nekk député nekk maire da nga démissionné ci benn bi lu ñu doon. Loolu doonu ko loo xamante ni lu ñu officialisé la ni nii lañ koy defee. Lu mu ci mën a doon rek, lu ñuy waxtaanee la doon ba jubóo ci ay kàddu.
Jërëjëf Moustapha, ñu ngi ci cëppaandaw émission bi. Lan ngay wax jeunes yi nga xam ne ñoo leen di déglu ak aussi tamit population Touba wala waa population département bi nga xam ne yéen moom ngeen doon xëccoo te Yàlla may leen ci ndam, lan nga leen di wax muy dernier mooy su ko defee ñu mën a tëj émission bi?
Waa di xanaa di sant population Touba bu baax a baax a baax, ndax tamit ci élection yi, surtout Ndaamaatu gi nga xam ne man centre boo xam ne man foofu laa nekkoon mandataire, ma gis fi ay jeunes yu engagé yoo xamante ne si man maa leen xawuma leen sax, mais biñ ñëwee ñu xam ne man maa fi teewal Pastef, teewal fi waa intercoalition bi, waa population Ndaamaatu bi ñoom ñëpp dañoo engagé wu ñëw, ñëpp taxaw, kenn ku ne ñëw taxaw ni ma loo gis loo xamante ne si naka sudul noonu la, ñun taxaw nañ ci sécuriser suñu wat, mais taxaw nañ ci sécuriser la yow tamit. Muy loo xamante ne lu ma marqué la. Ca fii may waxee yow, ñooñu li daa nga xam projet bi Pastef bi mat a moytu ñi ko doon def, man amul kenn ku ma ci xam, kenn koo xamante ne ma dajewoon ak yow ci mbedd mi dinaa la xam. Ci seen engagement lañ jël mboolem pexe yi nga xam ne gars yi andi nañ ko fi yëpp pour bëgg na saboter élection yi, ñooñu ñoo ko gànta ba loolu amul. Ñooñu maa leen sant bu baax a baax, di leen wax ne rek le combat continue, ndax génn nañ ci élection yi nii, mais tam xam ngeen 2024 élection dañoo dëgmal ay élection yoo xamante ne ñun mooy sunu grand combat lañ mën a wax. Ca biñ génn ci élection yi rek dañuy daal di commencé ci liggéey bi, commencé massification yi, installation cellule, commencé lépp, di leen tàllal loxo, di leen xamal ne projet bi day doog a door, nañ takkaat ndigg yi, takkaat dàll yi, fas yéene wàccee ci terrain bi comme niñ ko miine woon. Ndax Pastef ni mu doon doxee fii ci Touba moom mooy muy noor muy nawet, élection, campagne ou pas de campagne, dañuy wàññi ne ci terrain bi di massifier, di installer ay cellules. Loolu nag maa leen ci tàllal loxo, leen xam ne day commencé war loolu, ñu commencé liggéey bi, xam ne combat bu mag ba nga ñëw muy 2024, ñu dóor waa gi sànni ko fële ci àll ba. Ginnaaw loolu nag maa ngi lay sant bu baax a baax, di sant sama waa ji nga xam ne mi fi sëñ Bada Samb, maa ngi koy nuyu di ko jaar bu baax a baax, di nuyu mboolem waa Pastef yëpp, patriote yi, di surtout waa gar ni la nekk responsable. Maa ngi nuyu waa gar ba ñëpp, di wax di tàllal loxo maire bu Touba, di ko xam ne li mu doon def ci élection yi di ko jox ay politiciens, jàpp naa fi mu ko war a defee nii, bu jugee moom fu mu mën a jóge ñëw marché gaar ba, dana xam ne foofu moo gën a farataw ci moom di ko def faneen. Ndax marché gaar ba ne mu mel fi ne nii, mënoo jaar fenn dugg fa, foo jaaroon ndox lay wër ni mu amee ci dëkk bépp, rawatina marché gaar ba. Kon jàpp naa ki nga xam ne mooy yore commune bu Touba fi ne ab liggéeyam fa doon nañ ko séentu faneen fu dul nekk ci di jàppale ay coalition wala ay liste. Fii ñu ngi koy tàllal loxo di ko wax ni marché gaar ba kenn mënu faa dugg. Basee kër ñang ba donte ne ma nga fa, kër yi jàkkaarloog basee ba, kër yaa nga fees dell, seen borom génn nañ. Kon ñu ngi koy wax ni ko moom am na leneen lu mu war a liggéey loolu li di jàppale ay coalition benn bokk yaakaar ak yooyu. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Jërëjëf mbokki internet yi, ñu amoon fii Moussa Pastef Touba gare bu mag. Ñi ngi koy sant, émission bi am na solo, neexoon na aussi, xam nañ ci lu bari, waaye dañuy joxe dig daje rek ba beneen yoon ak geneen gan incha Allah.